قلبي إلى التجاه حمدت ربي مع ردائي إسعاد قلبي إلى التجاه قد جمع ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت بما عملت من الخلايا ربي مسلبي ونقي كسبي ورم قلبي بسلواي صل عليه بمن لديه وسر إليه حسن سلام. ساق الرسول، ساق الخليل، ساق الجليل ذو الاتباع، ساق الجميل، ساق الوكيل، ساق الوصول ذو الاتباع، ساق الزهير، ساق المنير، ساق المجير لذي انتماء، وهو القدير، وهو البصير، وهو المسير لذي اقتداء، وهو أدير وذاك نور، وهو النصير لذي اعتداء، وهو الولي، وهو النجي.
وهو المليح ذو الارتقاء له سنائي له انتهائي له شفائي لكل داء وهو الشجاع وهو المطاع به يرى ذو العباد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñi fi teew ak ñi nga xam ne danañu seetaan fii ci Sine Ndiaye, rajo bi wala télé bi nga xam ne wala site bii nga xam ne ci la ñuy waxee mooy Rafah TV. Kon Rafah TV noo ngi leen di nuyu, di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw ci bis bii nga xam ne bisu sëñ Mabanji Khoudia Balla la, du suñu bis ñun ñëpp ñu bokk ko. Kon fi may tàmbalee daanaka mooy fi may mujje. Ginnaaw bi nga xamee sant nañ Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuba, ndax Sëriñ Tuba bu ma nee noo ngi koy sant, dafa mel ni bis bii moom la, ci moom la, ndax sëriñ Mabanji Khoudia Balla mi nga xam ne moo jóge woon fii jëm ci moom moo waral bis bii. Waaye loolu lépp la cay gudd ak la cay topp danaa ko jox bu ma noppee sëriñ Seexuna Njaay Rasiid mii nga xam ne mooy porte parole kër sëriñ Mabanji Khoudia Balla, mu gën caa xóotal. Man fi may waxee en tant que chef du village Mbacke Ndiaye ci laay waxee. Chef du village gi nag dañ ma koo jox ci joxeenu ndigal, mu tàmbalee ci sunu baay sëñ Abdul Xaadir Ndiaye moom sëriñ Mabanji Khoudia Balla mi nga xam ne moom la ñu wooteel, mi ngi fii ci kër gi. Kon loola mooy sababu bi nga xamee ne suñu mag du suñu kilifa di sëriñ bu sëgeey bàyyi ko na fi, ñu daje fii ci dëkk bi, mbokk yi ci kilifteefuk sëriñ Mabanji Khoudia Balla ak mbokk yi nga xam ne ñoo toog, ñoo bokk yépp ci Sine Ndiaye, ñu toog jox ma ko. Mooy ñu ne ginnaaw sëriñ bu sëgee jóge na fi, nañ wut kuñ ko jox. Mbokk yi daje fi, ku dëkk Siin ak foofu dëkkee ak foo mën a nekk, ñëpp ànd ci ne nañ ma ko jox. Jox googee nag mooy la ma wax fa Touba keroog ba ma joxee quartier ba ca Ndaamaatu, ndongol quartier yi. Kon ndongol quartier la foofa ca Ndaamaatu la woon, ñu jox ma ko. Waaye fii tamit ndongal Siin Njaay laa, ndongal Siin Njaay, du ma chef de village, ndongal Siin Njaay mu leer. Dañ ma ko jox pour ma nekk koo xam ne damay dox yónnent yi, lépp loo xam ne dafa jëm ci luñ fa war a def, ñu yónni ma ko, ma dinañ ko doxal. Loola mooy sababu ñu jox ma li ñuy tuddee chef de village, waaye ndongal chef de village laa. Juddoo fii nag, yaroo fi ba 1986 7, Yàlla dogal subhaanahu wa taala ñu dem Touba. Bin demee Touba, sunu waajur Serigne Thierno Sayna bu Ndiaye di doomi Serigne Mabanji Khoudia Balla moom lañ fa nekkaloon ba Yàlla dogal mu jóge fii. Ba mu fa jógee it 1997, nu ànd ak sunuy baay nekk ci lépp loo xam ne mooy seen digal. Bin ñëwee ba jëmmi jamono la ca toppit, sëñ Seexuna laa ko jox, mooy màggal ga bi ñu ko doon def fa Tuubaa, ñu andi ko fii. Loolu sëñ Seexuna ko yor. Man daal village gi laa yor, mën naa cee bañ a sore, man lañ ko dénk, may ndongol village bi. Waaye ci biir loolu bi ma santee waa gox bii, dama ciy jiital Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Fàllu, ndax mooy suñu wasila, waaye it jàppale nu ci, taxaw ci taxaw ga mu ci taxaw yi nag, da cee taxaw ànd kook doomam muy sëñ Moustapha moom sëñ Basiiru. Sëñ Moustapha di maire bi taxaw ci bu baax a baax, nu bokk lépp, mu taxaw ci ñun wet gi yëpp ba ci fii nu toll. Mën na ma wax ne tegaat nañ nu loo xam ne bin na ko tegee loola it mën na koo ñàkk bañ a def. Loola maa ngi ciy tudd sëriñ Gora Awa Diop mii ak sëñ Guraan ak sëñ Cheikh Ami mii ak mbokk yi nga xam ne mooy chef de village yi nga xam ne mooy 46 45 villages yi nekk ci commune bu Touba Mérina, ñu jiital ma ne ma maa ko jiite. Loolu it ab yan la, maa ngi ciy sàkku ndimbal, waaye maa ngi ciy sant ñi nga xam ne ñoo ma ko teg ak donte la maanaa seen ndaw laa, waaye day tax rek ñu gën maa soññiwaat, ma féetewaat ak ñoom. Mooy suñ mbokk chef de village yi ñii ci ñëwagun ñoo toog nii ci sama càmmooñ, am na ñeneen ñuy ñëw ñoo xam ne xam nañ ne départemental bi, département bi muy Kébémer ak arrondissement bi ba ci arrondissement Sagata, ñëpp dañuy ñëw incha Allah. Ñu ngi ci yoon wi, da ngeen a njëkk a ñëw nii rek, ma ne kon naa tàmbali kàddu gi. Bu ñëwee nag dana ci am ñoo xam ne dañ leen jox kàddu ñu wax ca loola. Kon maa ngi sant képp koo xam ne teew nga fi, di la ñaan tawféex, muy mbokk chef de village yi, waaye sama mbokk yi nga xam ne mooy mbokk yi nga xam ne ñoo ma teg fii ànd ak man. Ànd ak man nag sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye di suñu baay di xalifa bi moo na ko jox, waaye bu neexee wala bu nekkee ci tegu ci yoon mooy da ñi nga xam ne ñoom ñooy samay mag ak samay rak ñoo ànd ak man ci liggéey bi, moo tax mu dox ni mu war a doxee. Waaye bu dul woon loolu dana jafe lool ci man. Doom yaa ngi nii toog, am na ci ñoo xam ne ña nga nee toog, ñëpp teewe ko. Kon noo ngi sant képp koo xam ne teew na fi, surtout nag waa commune bi mi nga xam ne mboolem chef de village yi nga xam ne ñoo nekk fii, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir Njëgeej. Waaye sant ñi nga xam ne ñoo jógee Touba ñëw ci biir màggal gi ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, waaye jëmmi sëriñ ma bañ xuja balla ak i mbokkam nga xam ne sax li ci gën a yéeme ba tey loolu sëñ Cheikh dana ko wax, mooy ki ñu tuddee bis bi, sëñ Cheikh naa dana ci dellu si, dama koy junjal noonu rek moo agsi ci. Kon ñi ngi toog fi ñoom yi, waaye ñu ngi sant ñëpp teew ñi teew fii, di sant di dolli ko nag, di santaan nag Rafah TV, noo ngi leen di sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaam ala ibadihi lasina stafa. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara ci turu sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy borom siin te mi ngi ci biir kër gi, di wax tuuti ci li nga xam ne moom la ñenn sàkkoo xam. Xam naa li jiitu moom des koy tëb, des koy jéggalu, te mooy taarixu dëkk bi fa mu tàmbalee ba fi mu agsee fii. Ndax ku ne xam ne dëkk bi dafa yàgg, loo xam ne ci sunuy nopp wax nañ ne 500 at dëkk bi dundagun na lu ko mat. Ci ku fi jóg di borom siin, ku ne keneen toog di borom siin, ba nii nga xam ne fi la Serigne Mbacke waxee, ki nga xam ne moo fi mujj a toog di Serigne Bousso Gueye, bi nga xamee ne moom la fi jóge, li ñuy wax wàllu chef de village moom lañ ko teg ci loxoom. Fii nag ku fi nekk mosa nekk ku ne, Yàlla dogal na tund wii dëkk yi fi nekk yëpp, li ñuy wax chef de village gi yow yaay nekk ci bopp bi, li ci ëpp yow lañ koy dénk. Moo tax sëñ Mbacke keroog bi nga xamee ne chef de village yi wër fii réunion nañ bëgg koo jiital ci bopp bi, daa daal di xam ne cosaan moo delsi, sëñu ko bañ, mu daal di koy nangu. Muy dëkk bu yàgg yàgg nag, nga xam ne magi njaayeen yi ñoo fi daan ñëw di sanc di dem, di sanc di dem. Ci gàttal rek ba ñu agsi ci sëriñ Mabanji Xuja Balla. Sëñ Mabanji nag bi Yàlla dogalee mu agsi ci moom, moom ci boppam daa nekk koo xam ne daa ànd ak Sëriñ Touba ci ak tuut tànkam. Nga xam ne jataay ba mu njëkk a dajeeg Sëriñ Touba fii la jógee ànd ak sëñ daaraam bi koy jàngal, ñu fekk Sëriñ Touba Mbàkke Kajoor. Sëriñ Touba laaj ka koy jàngal ne ko ndax sëñ Njaga Xëri Jaxate bàyyi na fi doom? Mu ne ko waaw, bàyyi na fi koo xam ne ma ngi ànd ak man ci yoon wi. Sëriñ Touba ne ko naa ko gis. Ba ko Sëriñ Touba gisee laaj ko fu aw saaram, mu wax ko ko. Ñun ñëpp dégg nañ xissa ba ca boppu sóoratul xajji ba mu ko jàngalee, sëriñ bi ci boppam jëlil ja nekkoon ca moom daa tuxu, jeneen jëlil taxaw fa, mu mel ne ko soppi ko lool. Ba sëriñ daara ba yeewu ko, dana ko kii dana fi del si ab cëram defee ne nga xam ne Sëriñ Touba sëriñ ma bañ nee na jataayam boobee Nga xam ne moom la njëkk a gisee ak Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor, ba ci jataay bi mu mujj gisee ak Serigne Touba ci Njaareem, te Serigne Touba doon ko wax: boo demee, bu kenn mën a dox sa diggante ak sa borom, bu kenn mën a dox sa diggante ak sa borom, bu kenn mën a dox sa diggante ak sa borom. Sëriñ bi bañu leen diggante ñaari jataay yooyu, lu mu fi xam ci Serigne Touba fàttewu ko. Nga xam ne kon ci ni ma la ko waxee, dëkk bi bi mu ñëwee, ku fi ñëw ku ne day bay waaram, di bay waaram ba mu agsi ci Serigne Abdou Khadir Ndiaye bi fi nekk. Ku ne xam na ne Serigne Abdou Khadir Ndiaye bokk na ci ñi gën a tuuti tànk, ngeen baal ma ci baat bi, ci njabootu sëñ Mabandji Khoudia Balla, ndax yaakaar naa kenn la ci magoon. Kon bi nga xamee ne Yàlla dogal na xilaafa gi agsi ci moom, màggal gi mu tàmbali ko defee fa buntu këram fa Gere, ba mu yàgg mu joxe ndigal ne nañ ko toxal fa Siin Njaay, nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu fi ñëwee, yaakaar naa mën na fee bañ a toxooti. Saa bis bi ñëwee, ñu daje fi, nemmi konte, doxante ak mbokk, jàng fi alxuraan, fàttali ko mag ñu baax ña, waxtaane sunu bokk, yeewi ko waat, di fi ñëw ko dem ba déwén. Ci biir ndigal loolu, daa daal di digle nan nañ fi taxawal daaray alxuraan. Taxaw daaray alxuraan ji, teg ko ci ay loxo, ñu di ko taxaw. Mu digle ne nañ fi tabax jumaa, ñu tabax fi jumaa. Jumaa ji, macha Allah, yéen ñëpp gis ngeen ko, mi ngi ci yoon wi. Waaye nag laaj na ba léegi puus gunge mu àgg. Mu digle fi daara, digle fi jumaa, digal chef de village bi ne ko dëkk ba ci boppam, fexeel ba ku fa war a am kër na fa am kër, ñu am fa kër te defar ko muy ay daluwaay. Kon loolu lépp bëgg a dundal dëkk bi moo tax Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye santaane ko. Gis ngeen ko, yaakaar naa ne ñu ëpp fii ne ñu ngi fi tàmbale am ay daluwaay. Te lam doon wax, su may santaane danaa leen ko sant yéen samay doom, yéen samay doom ngeen sant seeni doom. Nga xam ne li ñuy wax sët yi, nga xam ne ñooy ay doomi doomam, ñooñu sax fi mu ne, macha Allah, ci suba rek am na koy wax ne mbir mu mën a doon de, boo ci séenee borom kawar yu ñuul yu ëpp ca bay boo am ci yaakaar. Comme fii ne bii, yaakaar naa ne borom kawar yu ñuul yi ñoo fi ëpp borom kawar yu weex yi ay kër. Kon waaw, macha Allah, ñu xam ne loolu ndigal la loo xam ne ndigalul Sëriñ Jili Njaay la. Li tax nag Sëriñ Mabandji Khoudia Balla mel na ko sañc dëkk bi te sañcul dëkk bi, nee naa leen daa jox ba agsi ci ay loxoom. Waaye bi mu agsee ci ay loxoom yi, Sëriñ Tuubaa day def ku mu gërëm tofal laak lam la tofal. Ba nga xamee ne gërëm na sëñ Mabanji, bi sëñ Mabanji ñëwee nag, daa mel ne yëf yi ci boppam dafay doxee di dem, njabootu sëriñ Mabanji nag di ko awante, di ko awante ba fii nga xam ne fi la ñu nekk. Nga xam ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa mooy def fu mu nekk noona la fay mel. Waaye nag am na mag ñu baax ñoo xam ne ñu fi jiitu woon lañ, ñoo xam ne alquran rek ak diine l'islam rek moo leen fi bàyyi woon. Nga xam ne màggal gi fii ne ñu ngi koy defee fii, nga xam ne lu toll ci 3 at lañ ko fi defagoon. Moom mi ñu ko digal, Yàlla dogal na ren la ko teewe seegoon, ren la ko teewe seegoon. Kon loolu mooy taarixu dëkk bi ci li ma wax ci tàmbali ba fii ñu agsi di fi defee màggal gi. Ñu nekk askan woo na xam ne askan woo xam ne, macha Allah, askanu alquran lañ, waaye askan wu bëgg seen bopp lañ, woo xam ne nanguwuñ kenn koo xam ne dana dugg ci seen diggante di ci duggee loo xam ne lu dugg wut la. Boo ko defee rek, bala nga caa génn da nga ko réccu. Askan wu bennoo lañ. Kon daal ñu xam ne dëkk bi moom ndigal moo ko def nii. Màggal gi Serigne Abdou Khadir Ndiaye toxale ko Touba, indi ko Siin, muy bis boo xam ne moom lañ fiy daje, di fi jàng alxuraan, di fi nemm konte suñu mbokk, di xool lépp loo xam ne mooy dundal dëkk bi, ñu di ko def. Bala may jeexal it, sëriñ bi nga xam ne moom li ma wax noonu ci ak bokk, màggal gi bi ñu koy tàmbali, dañoo ne dañ koy am ñoo xam ne dañ leen koy tudde. Naam, sëñ Jili Njaay bañ ko ko waxee, dafa wax ne ñooñu dey ñook sëriñ Mabanji ñoo nekkandoo woon ci keppaaru sëriñ Touba, luñ fa doon ñoo ko fa doonoo. Sëñ Mabanji da leen a magoon rek. Sëriñ Modou Khari, sëriñ Samsu Xuja Balla, sëriñ Abibu Njaay. Màggal gee weesu, sëriñ Modou, sëriñ Baara Sey. Màggal gi fi njëkk a def, sëriñ Modou Khari lañ ko tudde. Ga ca topp, sëriñ Baara Sey lañ ko tudde. Gi ci topp, sëriñ Abibu lañ ko tudde. Nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ak sëñ Mabanji li ñu bokk ak moom. Nga xam ne loolu lépp ngir biir dundalaat ak bokk la. Bu ñu fi dajee waxtaane waat sunu bokk, xool lépp lu koy gën a dëgëral, ba beneen yoon ñu insha Allahu ñu dellusiwaat fi, defaat ko ni nga xam ne ni lañ ko doon defee. Kon daal lii mooy taarixu dëkk bi. Dëkk la bu cosaane, boo xam ne bu alquraane la, boo xam ne nii tur wi tudd ni la mosoon a mel nag. Ca njëlbeen kenn mësuta ñeme dëkk bi ci koo xam ne kuy dox ak yàq nga. Tàmbalee ko ci ndawi buur ba ca ñooñ. Xam ngeen ne Siin mooy loo xam ne lu ñu ñoŋal la. Ba ko mag ñi tuddee noonee, ba fi ne fi mag ñi nekke, altine ju nekk danañ fi xatmu kaamil alquran fii ci penc mi, door a delluwaat ci kër gi, dem ci tool yi, ñëw ci penc mi, jàng alquran. Amutoon leneen loo xam ne moo ko rax. Kon nag ndaw ñi, yéen a ngi ñuy gis, yéen doomi doom yi, Baay yaa ngi nii toog, waaye yéen a ngi gis seen tànki baay, te du dara lu may dundal dëkk bi, du dara lu may soqali dëkk bi, du dara lu may dekkal dëkk bi ba ñu xam ne dëkk bi melaat na na nga xam ne nu raw na ko meloon la, te mel na ko sax nag, naam dana ko mel incha Allah. Ndax ñi xam dëkk bi xam nañ kër yi ni mu tolloon ci njëkk, te chef de village bii toog tey bu la waxoon lim bi nga xam ne fii mu ne mi ngi ci loxoom boo xam ne bëgg nañ fi ay pàkk mbaa mu jox leen fi ay pàkk ba noppi ñu tàmbalee liggéey, da nga naan déedéet kay. Te loolu lépp kon nag na ngeen gën a dox ca jëm ca kanam, te xam ne yéen ndaw ñii lu dox yéen a ko doxal, waaye lu taxaw yéen a ko taxawal. Ñu ngi leen koy gën a dénkaat bu baax a baax. Bala ma jeexal it, maa ngi sant mbooleem chef de village yi fi teew. Loolu sax, waaw, loolu sax cërub chef de village bi la jaar na ci, waaye nag du tee ma feddali ko rek, ndax li ngeen def dafa rafet, dafa baax. Chef de village yi tund wépp, macha Allah, ñëw nañ fi. Autorité yëpp itam diggée nañ ñëw fi, ata am nañu fi ñëw, ñi ngi jàpp itam ci liy doxal bis bi yëpp itam. Bala ma jeexal itam, waxoon junjoon naa leen tabax bii nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal ñu tabax ko fi muy jumaa ji, noo ngi ciy dox naam, waaye nag ku ne xam na ne itam alhamdulilah li ñu romb ëpp li des, waaye li des itam soxla nañ lool ñu ci jàpp. Nañ ci jàpp bu baax mu àgg, ñu jàpp ci daara ji, jàpp ci dëkk bi. Loolu daal ñu ngi koy dénkaat ñëpp ci turu sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mabanji Khoudia Balla, ñu yor ay kàddoom. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Rafah TV gi nga xam ne ñoom laay jàkkaar lool, nga xam ne moom macha Allah luñ jotal rek mu jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.